Mais jël na ëmb, man maa ngi remarqué ne kii peut-être qu'elle est malade. Tout le temps ma ne ko kay ma gunge la hôpital, mais day bañ. Dafay bañ. Bi ma demee ba découvrir ne dafa ëmb, man xaw ma kan moo ko war a ëmbal. J'ai demandé, sama yaay jógee village ñëw, elle a demandé, ñu laajte, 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 xamuñu ki ko ëmbal. Man tamit dama rusoon parce que nga téye doomu jàmbur ba dara fekk ko ci, xam nga foo jaar da ngay am kersa. Ensuite je me découvrir que sama jëkkër moo ko ëmbal. Ci moom, ci ay kàddoom li mu wax, sama jëkkër dafa weeti, nee na du moom, ñii naan moom la, mu ne du moom. Ensuite ñu ne nañ def test ADN.
Kan moo ne ngeen def test ADN, sa jëkkër?
Non, moom moo wax ne nañ def test bi.
Ku jigéen?
Sama jëkkër ne waaw, ku jigéen ki moo ne nañ def test.
Ko rek mu dem. Ah, xarit, doo wax nag tamit. Ah, ku ni seen lemmal lemmal moo bëgg. Allo?
Oui, allo ma bestie.
Oui.
Ça va ma chérie, comment tu vas?
Ça va et toi?
Depuis lors maa ngi bëggoon woote ci sa émission yi, mais du ma ñemee woote.
Waaw.
En fait dama amoon benn histoire boo xam ne il faut ma raconter la ko. Dama nekkoon ak sama jëkkër. Après genre dañuy yore suñu appartement. Ma am sama jëkkër, am sama benn cousine bu jógee village.
Waaw.
Léegi mu ñëwoon, nee na dafa amul fu mu nekk sax, nekk bi mu njëkkee ñëw Dakar nekkuloon ci man, mais en fait dafa nekkoon université di jàng.
Waa.
Nekk itam foofu metti trop nag.
Waaw.
Comme tout le temps dañu doon déggante WhatsApp, dañu doon waxtaan di échangeante. Ensuite mu ne dafa bëggoon ñëw, mu ne dafa bëggoon nekk ci man. Boobu maa ngi yoroon studio chambre salon. Ma ne ko fii dafa xat, mais dangay bàyyi bu ma toxu. Ak moom tax ma teg sama pression sama jëkkër, il faut ñu toxu, il faut ñu toxu, ba sama jëkkër bu tal ma feneen. Mais may bés ci laajte ma lan ma si topp. En vrai dire dama gis ne dama dem bi ñu toxoo, mu ñëw foofu dëkk di ànd ak ay xaritam di génn. Man aussi dama ko apprécier woon parce que lu ma nekkoon di siy jàpp, ñuy ànd di fo di ree. Bu ñuy génn maak moom ñooy ànd. Ba mu jël ëmb, man affaire bi jaaxal ma parce que dañu doon waxtaan tout le temps, tout le temps, tout le temps. Mais jël na ëmb, man maa ngi remarqué ne kii peut-être qu'elle est malade. Tout le temps ma ne ko kay ma gunge la hôpital, mais day bañ. Dafay bañ. Bi ma demee ba découvrir ne dafa ëmb, man xaw ma kan moo ko war a ëmbal. J'ai demandé, sama yaay jógee village ñëw, elle a demandé, ñu laajte, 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 xamuñu ki ko ëmbal. Man tamit dama rusoon parce que nga téye doomu jàmbur ba dara fekk ko ci, xam nga foo jaar da ngay am kersa. Ensuite je me découvrir que sama jëkkër moo ko ëmbal. Ci moom, ci ay kàddoom li mu wax, sama jëkkër dafa weeti, nee na du moom, ñii naan moom la, mu ne du moom. Ensuite ñu ne nañ def test ADN.
Kan moo ne ngeen def test ADN, sa jëkkër?
Non, moom moo wax ne nañ def test bi.
Ku jigéen?
Sama jëkkër ne waaw, ku jigéen ki moo ne nañ def test. Mais may bés affaire bi daf ma jëlee kaw tellement parce que parfois dangay jóg di def lu baax, bu lu bon fekk la ca. Man ay affaire sama cousine, sama jëkkër moo ëmbal sama cousine wala sama jëkkër moo ëmbal sama rakk, loolu dama ko doon dégg rek, di ko dégg rek, mais mosuma woon foog de dinaa toog ba loolu dal ma. Ensuite si problème yooyu la ñu nekk nii, parce que problème yu bees la. Xale bu jigéen ba mu ngi nekk ci 8 mois de grossesse. Man nag dama xamul parce que yàgg naa di déglu say émission, yàgg naa di la suivre depuis 2024. Dama xamul ndax man dama war a toog sëy wala man dama war a dem wala man nan laa war a def. Parce que problème yi day ñëw sama bopp bi, bu ma tëddee du ma nelaw.
Xarit, amul dem amul ñëw, defal test ADN bi. Pourquoi mënoo def test bi?
Oui, xale bu jigéen bi loolu lay wax, mais sama jëkkër moom waxul li far si test.
Non, jëkkër, xarit nag, yow xam nga ne jëkkër du ko mës a nangu nag, yaa ko tey. Ban góor ngay toog tiiñal noonu mu wax la ba xanaa ku daf pour la demal nga def test ADN bi, ma chérie. Bul nangu ku la jox toor bi yow tamit ci loo xamante ne mënoon nga cee am preuve yu leer nañ.
Mais ça serait intéressant nga def test bi. Sa jëkkër, xoolal, melal na yow affaire yi, yow moom nga gëm. Affaire yi stratégie ngay demee, ma chérie, bul nangu nage, s'il te plaît. Mënuñu laa tooñ ba pare nga génn ci sëy bi am toor yow tamit. Lii mën naa ne non, non, non. Sëy lu ndaw tasu ko de. Bul tas sa sëy pour ay erreur. C'est vrai que sa jëkkër mu ngi naka, mu ngi nier ku ndaw si, mu ngi naan moom la. Fi mu ne nii mënagoo gëm kenn ci ñoom ñaar parce que fekkee woo ba ñuy ñamante.
Exactement. Ba pare man affaire bi daf ma bett parce que man xale bu jigéen bi lu nekk laa ko doon defal, bañalu ma ko woon dara, my bestie. Lu nekk laa ko doon defal. Ba pare sama yaayu jëkkër instant yi moom elle fait le tout pour sama jëkkër nangu ëmb bi parce que dafa gis ne man ak sama jëkkër def nañ 5 ans alors que aw ma doom.
Sa goro bi mooy def yëfu doomaraam yooyu.
Exactement. Te en ce ku ma tegaloon kaamee sañ naa ci jàpp ba set teg ci sama loxo xam ne man awma feebar. Affaire bi daf may jaaxal. Xëy na doom Yàllaa koy may, bu jotee tamit dina ñëw. Affaire bi daf may jaaxal.
Ah xarit, Collé, Collé, xaaral, parce que Collé, xaaral, Collé, da nga souligner lu am solo, yaa ngi may bëgg a tiital, Collé.
Oui.
Ci say biir wax léegi da nga ne yow amoo benn problème.
Aw ma benn problème pour am doom. Man maa ngi suivre samay lii nii, dem naa ci médecin bi, dem naa sama gynécologue bi, elle m'a tout dit: amoo problème pour am doom, bés bu jotee day ñëw. Man affaire bi daf may jaxase. Sama goro moom instant yi moom set rek. Set rek.
Mais ma chérie, est-ce que yaa ngi rendre compte ci li ngay wax? Je sais pas, wax wala man sama xel moo ñaaw, je sais pas ba xam ngeen vous pensez la même chose que moi.
Oui, exactement. Man parfois damay penser est-ce que du sama jëkkër, ndax sama jëkkër parfois boo ko nee nañ dem hôpital parce que sa yaay, say rakk ñoo may teg.
Non, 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 je veux dire Kon est-ce que sa jëkkër moo jur xale bi?
du nangu. Ah man jaaxle naa, damay des boobu ba léegi damay bëgg a woote parce que man boo seetloo gis nga sama numéro, gis nga sama tur, sama numéro personnel laa lay woowee. Damay bëgg a woote mais du ma ñemee woote.
Xel ñaaw na de. Gis nga ma chérie, xam naa yow bàyyi woo xel ci li ngay wax, mais il faut que sa xel nga dellu si ko. Xam naa affaire bi daf la choqué tellement. Gis nga, moytul ma nag chérie, yenn saay jigéen mun na ñëw ne góor yow yaa jur xale bi, fekk non, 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 papaay doomam kooku doyu ko pour kooku jël prendre soin ci xale bi. Xaw ma nu ma koy waxee. Léegi day ñëw que muy peut-être mu ngi tëddanteeg sa jëkkëran. Je dis pas que ne tëdduñu, waxuma ne ñu ngi tëdd, waxuma ne tëdduñu, parce que bëgguma bàkkaar, Yàllaa ma tiim.
Dama ne bu ñu tëddul woon xëy na ni amoo sañ-sañ.
Waaw kay, tëdd bi moom xam naa ne am na ba tax kooku am fitu di ko jiiñ, mais peut-être aussi nañ may sa jëkkër le bénéfice du doute, peut-être jurul xale bi. Yàlla doo nga xam.
Ah may bés jaaxle naa de. Instant yi damay tëdd duma mun a nelaw. Et puis sama cousine bi, comme si que suñu ndey yi bokk, suñu papaam ak sama yaay bokkatuñu ndey ak baay. Elle me laisse des messages. Bu ma coupé nii mun naa la transférer message am ngay déglu. Daf may bàyyil ay messages yu doy waar.
Kan la?
Sama cousine bi si boppam ki ñu ëmbal. Man je me disais que man dama doon def lu baax ba lu bon fekk.
Yan message la lay bàyyi noonu?
Ay mu di ma menace: sa jëkkër jëkkër la. Man depuis ma nekkee si yow, man boo déggee ma la doon insister pour nga indee ma foofu parce que moo ma doon wax ni defal lu tout pour nga ñëw dëkk si.
Gis nga ma chérie, bul nangu ko tas sa sëy si erreur. C'est vrai que sa jëkkër def na erreur parce que tëdd ak sa cousine loolu dafa pata, loolu duma ko baale, xalaatuma ko. Boo xasee ba laal kenn ku takk ci sama famille wala kenn koo xam ne sama xamel la, seexlu naa la à vie, dooma laal. Waaye gis nga ma chérie, gis nga di nga nekk ak sa cousine mu teg la bët, yow sa kii daf la teg bët, kii daf la teg bët de, kii sa place la bëgg a jël. Daful dina jàpp ko, moom moo def tout pour dem ëmb. Xam naa ne nag muy doon tëdd ak sa jëkkër, di tëdd ak ma Samba, di tëdd ak ma Demba, ba ñu ëmbal ko, xamul ko jur xale bi, mu ñëw jiiñ ko sa jëkkër parce que danaan comme amul doom dina accepter doom ji. Te bu dee sa jëkkër borom daraja la, je sais pas, sa jëkkër dafa am xaalis.
Waaw, am na xaalis parce que man mun naa wax ne Exactement.
Wàcc kay daanoo ci gën a gaaw. Sa cousine bii de bu la leeree ne sa place la bëgg a jël mooy dooma gëm, ma chérie.
Man de dama jaaxle ba pare, affaire bi daf may jaaxal parce que dafa mel ni dafa complot ak sama goro. Ma ciy lancé waale message tamit, yéen xale jigéen yi sëy, ngir Yàlla boo leen nekkee seen jëkkër di sëy, bu leen dugal seen mbokk seen biir kër, parce que da ngay jël sa mbokk nga dugal ko sa biir kër ngir nga yërëm ko, moom moo lay def lu metti. Nga jël jàmbur sa dugal ko sa kër moo gën nga jël sa mbokk dugal ko sa kër. Ma leen ciy lancé waale parce que man yàgg naa laa suivre depuis 2024. Dégg naa kaa bu nekk si yow depuis boobu lii sa ñëwul.
Parce que maa ngi lay naan xale bu jigéen mu ngi ci grossesse à 8 mois. Man bi may découvrir ne kii ëmb na dëggantaan ko xam ne ëmb na, parce que man xale laa, dès que doon naa ko gis muy feebar, mais xaw ma woon ne kii dafa ëmb.
Dafa ëmb, c'est vrai.
Exactement, avant may xam ne kii ëmb na, elle a 5 mois de grossesse.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu.
Ma chérie, xoolal, man bu ma doon yow, doom ji duma sax def test ADN. Xam nga nooy def? Sa cousine bi, parce que moom mun na def njombe ju rëy ji ba pare. Léegi moom sa jëkkër comme bañ na, ci yow lay compter pour xam nga lii mooy dimbale ma ma tas sa sëy. Waaw, lii mooy jàppale ma ma tas sa sëy. Bul nangu nage, ma chérie, bañal loolu. Bu nangu nage de, bañal loolu laa wax. Xolal, melal gumbal taxal luwal, wóor na Yàlla. Melal ne xam yëgoo lu xew. Nee ko sama jëkkër nee na jurul xale bi, jurul xale bi, gëm naa sama jëkkër ne jurul xale bi.
Sama yaay loolu lay nekk di wax si taw. Man dama teel a ñàkk yaay. Sama yaay ki ma téye nii, sama yaay bu ndaw la, loolu la may gëmloo tout le temps, wax leen ne sa yoon nekku si yooyu. Mais dès que may des si doo comprendre, ma sama jëkkër ni ñu neexee woon, daanul woon am benn problème, kenn daanul woon dugg suñu diggante. Mais léegi moom day jaar gauche, ma jaar droite.
Ma chérie.
Dama jaaxle moo tax ma woo la. Boo seetloo gis nga sama numéro personnel laa la woowee. Gis nga. Dama jaaxle moo tax ma woote.
Ma ne la, dama ne sa sëy bii bul nangu sa cousine boobu ñëw tas ko. Sa cousine ba nga sëyee ba léegi dafa bëgg a jël sa place, mënul koo jël nag. Tëdd na ak sa jëkkër, gis ne dara xewul, seen sëy tasul, demoo paasoo puusoo, mu ne xaaral ma ëmb, bu ma ëmbee peut-être sëy bi dina tas. Bu ko may loolu, xarit, bu ko may loolu, ma chérie. Gëmal sa jëkkër, on s'en fout mu jur doom ji ou pas, on s'en fout, moo xam na dem uti ji keneen kuy doomu baayam. Melal ne dara xewul sa biir ménage, ma chérie, ngir Yàlla ak yonent bi, bul nangu ñu tooñ la ñaari yoon. Ñu tëdd ak sa jëkkër ba pare, sa propre deret. Man du ma ne góor ñi ñooy def yëfu doomaraam yooyu de. Góor ñi, c'est vrai que dineen am nañ ci part de responsabilité, mais sa mbokk wala sa xarit bu dem, yow man nga jege, jege woo sama jëkkër, nga dem di tëdd ak sama jëkkër, yow laay gën a mere que sama jëkkër. Pour lan la?
Te mu sonnoon université nag, chaque jour mu may woo, chaque jour.
Xoolal ma loolu rek, yow sama cousine te xoolal ña lay trahir yëpp, boo seetloo ba ci biir, wóor na Yàlla day doon ca ñoo xamante ne danga leen yàgg a jàppale. Man lii ma gën a dagg sama xol bi ci mbir yi. Ka lay trahir mooy koo xamante ne yow yé, soit ngeen bokk benn deret, soit ngeen bokk benn, mais ku la jege lay doon. Bizarrement, koo xam ne yow yàgg nga ko jàppale. Xoolal kii cousine bi, mu mënoon koo bàyyi ca gétt bëy ba, gétt nag ya mu nekkoon, mu mënoon ko faa bàyyi mu sonn ba ni tot, mu andi ko ci biir këram di ko defaral lu ne. Xoolal cousine am bi nan la ko def, tëdd ak jëkkëram, ñu ne déeta ko, waaye mu ëmb, ñëw bëgg koo jiiñ jëkkër ji. Ba pare nag moo lay wan sa capable cousine bi, sa cousine bi capable bi mu capable, moo lay wan ne xoolal muy ñëw di la harceler ay message pour lëmmaañe sa xel mi. Du yow tam doo intelligente. Yow mën ngaa ñëw def mooy jëf ju ñaaw ji sama cousine ba pare di ñëw di ma forcer man pour ma génn ci sama sëy pour yow nga ñëw toog. Lii mooy jugal ma toog dëgg, ma chérie, bu ko nangu, bul ma sa nangu lii laa la wax. Buñ la tooñ ñaari yoon, bañal. Ba pare yaayam ju doomaraam jooju, sa goro googu, gis nga yim, bu leen ko may, ma chérie, bu leen ko may. Goro yii lañ mën. Dangay toog doo am doom, sa propre goro di la sànni ay pic. Gis nga, dangay toog nekk ci sëy di sëy, amoo doom de. Yooyu Sénégal la xew. Sa propre goro, xoolal, dalay sànni ay trac, di la sànni ay trac ba yow mu gis ne trac yooyu doq dégguma la nga ko jox, mu commencé nag di xoy sa jëkkër ay cousine am ak ay gel ak ay lii ay laa. Ba sa jëkkër bu ëmbalee ci mbedd bi sax, gis nga sa cousine la ëmbal, muy macro sa cousine bi ak sa jëkkër. Yow nga bëgg leen may loolu, ma chérie, bul nangu ko tas sa sëy ci erreur. Bul nangu. Sa jëkkër daf laa bëgg, c'est vrai que def na erreur monumentale, waaye sa cousine boobu, boo xoolee ba ci biir, capable bi mu capable, moom moo provoqué sa jëkkër, moo ko provoqué de. Boo xool sax moo sàkk sa jëkkër. Waaw, lii moom maa ko ci duul ba leneen ñëw. Boo xool ba ci biir, sa cousine boobu ku capable la may niroon, parce que lii ku capable moo ko mën a, lii ku capable, ku amul benn vergogne moo mën lii. Bu ko may, bu ko may lim bëgg. Sa xott yooyu bu ko yëkkati, ndax booy jóg muy toog. Bu ko may loolu. Gëmal sa jëkkër, on s'en fout. Gëmal sa jëkkër, continuer sa sëy, basta. Muy yéenam cousine yi. Allo.
Maa gis man daal sama gel daal lan maye.
Eh, ku def loolu?
Te maa gis weer bi jàll laa ko jëndal prise de poids, maa gis jëndal ko njëgu 50 000 chaque mois, ma koy yóbbante xaalis sëfa lépp ma jënd. Gis nga numéro bi, gis nga fi ma nekk.
Gis naa ko kay.
Numéro bi. Man daal damaa xëy xëy mu ne ma mu envoyé vocal yi ma daan may maye.
Ma subhanallah.
Maa ngi nii.
Waaye toog baa jaaxle.
xëy Liggéeyatuma, damaa tëdd rek di xaar bis bu rafet.
Di xaar bés bu rafet, ndeysaan.
Billaahi. Xale yi jigéen yi dañuy xool ci li ñuy def, nan bàyyi di nekk ak góor mu nekk fi mu nekk di la envoyé xaalis bu dee bëccëg, di la jox lu nekk, di def ci yow lu nekk, nga xëy xëy bis xëy xëy rek woo ko, amul dara, envoyé ko vocal, amul loo koy wax lu dal may maye.
Ndeysaan.
Leen seet si Yàlla ci li ñuy def.
Waxuma la loolu de, ndekete jëkkër ji daa bëggoon ku pata nga jëndal ko prise de poids, yaa ko yafal ba mu am poids, mu dem sëyi.
Maa ko yefal, barki Serigne Saliou Mbacke, maa ko jëndal, wallahi su ma ci fene Yàlla naa toog.
Wuyu, kii nit la yow.
Billaahi, ba maam ba xale bi jekk laa la war sa niir jekk rafet.
Nga defar ko ba mu bien, mu dem sëy ak sa nawle.
Mu xëy xëy envoyé ma message dan may takk.
Foo ko xamee, xale bu góor jigéen bi?
Xale bu jigéen bi suñ koñ ñoo bokk ay koñ, man moom sa réew.
Kon mos ngeen gisante bët ak bët?
Gisante nañ avant, gisante nañ, daan na nekk lu bari, moom daan na nekk, daan na toog lu bari. Dem naa seen kër. Seen waa kër xam
Ñaata temps ngeen génn, xarit? Xaaral, ñaata temps ngeen génn ni?
Maa ngi moom war na def ay 4 ans.
Quatre, non, 4 ans.
Billaahi, 4 ans, ay 2021 da 2020, 2021 fekk na ñuy génn.
2021 ba 2025 muy 4 ans.
Billaahi, damay tëdd nii di xool photo yi naan maag moom, sama xol bi day jeex tàkk.
Non mais yéen xale jigéen ñi nag. Waaw, yow li nga def ñaaw na de. 4 ans ngay génn ak nit, yow nit ki defalal la lu nekk. Defalal la lu nekk, nga trahir ko.
Tama li ma ci metti mooy bi ñu ko tàggee dafa génnee, dafa capture appel yi doon waxtaan ak waa ji, te moom 2024 xam nga 2023 ba léegi ñu génn ak waa ji.
Non mais ndekete mu ngi doon génn ak yow, yow nga continuer foog ne mooy doon sa futur jabar, di xaru ci moom, lu ne nga defal ko ko.
Wallahi.
Merci Kumbista, ay waay.
Te billaay, heureusement màggal gi rek commandé naa ko deux cheveux pour jox ko ci màggal gi, barki Serigne Saliou. Te instant yii maa ngi nii damaa mujj arrêté sama commande yi yëpp, wallahi, pour envoyer ko Sénégal.
Mais mënoon cheveux yi, mënoon nga ma ko yóndee chaque jour nga seetaan ma, xarit. Mënoon gis nga boo ma ko yóndee woon, man moom duma la trahir. Pourquoi ngay jël cheveux yi di ko yóndee baadoola boobu? Yaa ngi ni trahir na la.
Baadool, juróom-ñaari maam yëpp ay baadool.
Ñëpp ay baadoola lañ koy xaaral ñu xasaale ko tuuti. Ñoom ñëpp ay baadoola lañ. Waaw, say maam ay baadoola lañ, parce que pourquoi nga trahir kii? Yow cheveux yi bu ko delloo de, envoyé ma ko ndax maa ko gën a yelloo. Waaw, cheveux yi yóndee ma ko, ma sol ko. Ma sol ko ba pare di ko ko ñaawalee ndax kii dafa baadoola. Pourquoi? Ah, lii tamit.
May bisi dafa amoon benn cas bu ma la bëggoon a wax.
Waa, lu xew?
Xoolal, ñun suñ koñ dafa am benn maire boo xamante nii ne maire bi comme ça moom yaa ngi seeraas mooy fi ñuy defaree nag yi, affaire yooyu noonu, fi ñuy rendi ay xar, ay nag yooyu noonu, comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag maire bi moom chaque jour day dem foofu noonu. Après gars yi bu ñu feesee ba pare, après ñu may ko ay boutique, affaire yooyu noonu, pour moom bu ñëwee këram togg ko mbaxal. Yaa ngi comprendre? Léegi nag maire bi un jour nag mu dem dugg si car rapide, dem jël boutique yi bay ñëw si. Léegi nag moom maire bi bi mu demee foofu noonu comme ça ba récupérer ay boutique, affaire yooyu noonu nag, bay ñibbisi nag si yoon bi. Léegi nag dafa def soog.
Waaw.
Léegi bi mu defee soog.
Eh, pause, pause, dégguma Collé, dégguma kaa bi de. Kan moo def choc?
Ko maire bi nekk si koñ bi moom mooy dem chaque jour seeraas, gars yi bu ñu feesee ba pare dañ koy may ay boutique yooyu, bu ñëwee këram da koy togg mbaxal poj paaj.
Waaw.
Léegi nag un jour nag mu dem, bi mu demee ñu may ko mu def ko si mbuus di ñibbisi nag dugg si car rapide.
Waaw.
Léegi bi muy ñibbisi dugg si car rapide bi, car rapide bi dafa def soog.
Waaw.
Léegi bi mu defee soog nag, léegi mbuus yi mu defoon boutique yi daa jaxasoo ak moom tuuru, mu yaakaar ne ay boutique am moo génn.
Waa.
Léegi loolu passé na, comprendre nga?
Ah.
Xam nga loolu léegi moom bi butit yi tuuroowee jaxasoog moom si biir, comme ça moom dafa def accident. Après mbuus mi nag defoon butit yi daal di tuuru, jaxasoog mère bi ci oto bi, mère bi di yuuxu, yaakaar ne ay butitam moo génn di yuuxu.
Waa.
Léegi nag loolu bi mu passé, wax ma lu dal jëkkëru mère bi. Jëkkëru mère bi laa lay tegal lu ko dal.
Lu ko dal?
Jëkkëru mère bi moo xëy moom tamit dem, xam nga dafa bëgg ay lunettes, di takk ay lunettes, dem moom tamit def accident, nopp ya wadd. Sapeur ñëw di ko dimbali au lieu que mu lijjanti boppam ndax muy xool verre yi. Heure bu solee verre yi, verre yi day wadd parce que nopp yi war a téye verre ya ñoo dem.
Ok, jërëjëf Collé, wàccal. Léeb bi neexoon na trop. Allo.
Jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Man dama am benn problème bu ma bëggoon laaj ba xam. Man dama ëmb.
Waaw.
Mais damay mballu sama bopp te dama xamul ndax loolu baax na wala baaxul.
Dangay mballu sa bopp, dangaa ëmb. Ah, ku la ëmbal?
Sama jëkkër, mais nekkuñu. Dama ko tàmm daal, dama ko tàmm trop sax.
Ah xarit, ëmb moom, mballu moom du dara de, wax dëgg Yàlla, yàqalu la dara ci ëmb bi mballu.
Mais dama sentir ne su ma ko defee ba pare damay gis bébé bi day mel ni luy bouger, sama biir day
Wuy ma, gis nga bébé bi, xarit, dindi sama voix boobu. Merci Mimi. Bébé yi, ma chérie, gis nga bébé yi, yenn saay nga laalanteeg sa jëkkër sax, merci beaucoup, nga laalanteeg sa jëkkër sax ba pare nga sentir bébé bi di bouger ci biir bi, mel ni lu agité. Xarit, loolu du dara de. Sa jëkkër nekku fi kay, ah, dangaa xooñ nga xool nooy amee neex-neex, surtout boo ëmbee, boo amee envie def ko.
D'accord, merci.
Waa kay, je t'en prie. Muy yéen. Ah, coupé naa la, weeru baraxlu laa judde, jéggal ma. Allo.
Ñun yow rek la ñuy topp.
Ma ni di yéen rek laay topp, lu am jom.
Dama doon bëgg a intervenir rek si léegi ki woote di wax ni que dafay mballu. Waaw, man ba ma ëmbee woon tamit dama doon mballu. Far Yàlla def ma am doom boo xamante ne ku góor boo xamante ne ci cucu bi fi muy sawee, saw bi génnul fi mu waroon sawee.
Ah.
Ndax looloo tax wala déet?
Luy loolu yow?
Feebar la, feebar bu raar la bu tudd hypospadias. Am nañu ko xam Sénégal. Xaw ma nag ndax mbiru Yàlla la wala li ma doon ballu la, moo tax ma ne naa la wax rek.
Attends, attends, boo nee xaaral, xaaral le boo nee saw bi génneewul fi mu war a génnee, fan la génnee?
Trou bi ci pénis bi, trou bi fi mu nekkoon.
Pax bi, waa, pax bi góor ñëpp di sawee, waa.
Waaw, foofu la. Pax bi fi mu placé woon baaxul. Ci juddu bi lañ ko gis. Après nag lañ ko defal nañ ko ñetti opération bu pour pax bi doog ba baax.
Waa, mais fan lay génnee laa? Bu génneewul ci pax boobu, fan lay génnee?
Pax bi moo placé wul woon bu baax. Pax bi fi mu féete la moo baaxul.
Ah, ok.
Moo tax nag ma ne xaw ma ndax mballu bi na wala dama doon wax rek pour kooku, xaw ma daal mbiru Yàlla, dama doon expliquer rek pour ngeen comprendre.
Kon de xarit, bàyyi, ah, peut-être du mballu bi de.
En tout cas boo bëggee nga xool, boo tapee Google di nga gis hypospadias, hypospadias.
Hypospadias.
Di nga gis. Waaw, di nga gis Yi.
Xaaral ma xool. Hypo.
Voilà.
Xaaral, hypospadias.
Waaw.
Ah, mu ngi nii, spadias.
Di nga gis trou bi fi muy nekk du fa baax fe.
Ah, waaw, si.
Gis nga ko.
Waaw, gis naa. Ah, au lieu mu nekk ci kaw, day nekk ci mooy awra bi bu nekkee nii fii la. Waaw kay, fii lay nekk nii, si si.
Waaw.
Mu ngi nii. Eh, waaye kii la, mënuma koo wane ci kii bi. Boo demee Google, boo ko tapee rek dinañ la ko wan. Di nga gis awra bi ci pax bi, comme bopp baa ngi nii. Au lieu aw kii bi naka, au lieu pax bi nekk fii ci kaw bopp bi nii, pax bi day nekk fii. Bopp baa ngi nii, pax bi day nekk fii.
Mi ngi noonu.
Waaw kay, wan nañ la ko ci kii di nga gis ko.
Xaw ma nag ndax mbiru Yàlla la wala li ma doon def loolu.
Non, mbiru Yàlla la, je pense que ne mbiru Yàlla la. Man ëmb naa di mballu te waaw, dara xew.
Ah.
Non, mbiru Yàlla la rek, parce que en plus c'est rare. Gis nga, man xaw ma ne woon sa lii existe na.
C'est rare. En tout cas, merci si kii bi renseignement.
Mais Sénégal Bari na fa de, Sénégal am na fa moom, bari na fa.
Bëri na fa lii nii.
Man ba ma ko kiiwee laa ko lu xool, renseigné wu, xam ne ko am na fa, bari na fa de, am na xale yu ko am.
Lii ngay tapé, da ngay tapé hypospadias, H H Y lañ koy bindee, H Y P S A P O S, pardon, P A D I A S. Boo ko defee ci barre de recherche bi rek, di nga ko gis, dinañ la ko wan. Boo demee image, da nga koy tapé Google ba pare nga dem image. Boo demee image, dinañ la wan image yi. Léegi bañ ko opéré, nan lañ dañ ko delloowaat place am?
Dañ ko delloowaat place am, mais après dafa ñëwaat na ñaari yoon. Ci ñetteelu yoon ba nag lay doog a sotti.
Léegi delluwaat na normalement?
Ah, nii delluwaat na normalement, mais xam nga rek góor doo xam tamit ëllëg. Xaw ma daal fu mu toll nii, mënuma la wax ni que ëllëg ndax dina baax le wala du baax le. Mi ngi kii daal, bu jógee suba di nga gis ni que kii na daal, taxaw na. Xale la rek, mais doo xam daal, ak doo xam ëllëg.
Ndeysaan, massa, oh chiche.
Ñoom ñi koy defal dañ la naan amul conséquence ci affaire spermatozoïde yeeg yooyu, mais daal doo xam.
Lii de maa ngi koy doogay découvrir. Moo tax gis nga àdduna, chaque jour nga jàng. Lii de maa ngi koy doogay dégg.
Man mi si sama bopp xaw ma ko woon, man mi sama bopp xaw ma ko woon. Nee nañ nag moom mën nañ am doom mu juddu, waaye doo ko seetlu ba muy màgg. Man heureusement dañ ko teel a seetlu ci bébé bi, ci juddu bi, parce que fii tubaab yi ñoom dañuy nekk di xool affaire bi. Dañ bu ñu bu sa doom kii dañuy xool lépp ci yaram bi du mu mel.
En tout cas, merci ci kii bi, parce que xamal nga ñu lu ñu xamul woon de. Jërëjëf, ma chérie.
Ok.
Merci et courage à toi, ndeysaan.
Merci, merci beaucoup.
Ii, trois fois opération en plus, le pauvre. Ma ne ko le pauvre, sama yaram baa ngi daw sax. Massa. Allo?
Allo, my bestie.
Oui, ça va, ma chérie? Ah xarit, sa pourquoi couper? Ma ne ko pourquoi couper, xarit? Oh non, chi tit tit tit. Allô?
Allô?
Oui.
Oui, my bestie, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
My bestie, xaaral ma partagé la sama histoire bi. Man daal maa ngi, je suis mariée. Am naa jëkkër. Maa ngi en couple, maa ngi mariage depuis, am naa 13 ans de mariage. My bestie, damaa choqué ba xaw ma sax lu may wax.
Ah xarit, choqué ñu ñun tamit, ngir Yàlla, choqué ñu.
Am naa 13 ans de mariage, my bestie.
Macha Allah.
My bestie, man ba tey fi may toog nii dama jàppoon ne man maay aawa. My bestie, devine maay ñaata?
Boo ma nee quatrième, ma xët la ba nga normal.
Maay ñaareel. My bestie, ce qui est choquant mooy man musuma gis sama jëkkër fu mu aayee ci aaw bi. En fait, wanuma preuve boo xam ne man maay ñaareel.
Waaw.
My bestie, il a fallu que yaayam daa di décédé, génn àdduna. Ma dem ci dëj ba. Te effectivement, bi ma demee ci dëj ba, nekkete moom dafa wax ay waa këram ne leen bu kenn wax ni man maay ñaareel, am naa wujju. Amul kenn ku ma ko wax ci kër gi, kenn waxuma ko. Xam nga aaw bi lan la def?
Déedéet.
Moom ci wàllu boppam moo ñëw présenté ma boppam, mais ngaan ka ñépp. Mu ne ma man maay sa aawo jëkkër, yow ñaareel nga. Ma ne ko ah.
Waaw, ma ne ko ah kay, waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko man sama problème mooy man sama jëkkër immigré la. Moom bu ñëwee day ñëw, bu ñëwee fii ci man day def une semaine. Bu defee une semaine, après day dem foofu, parce que ay parents am ñu ngi fa woon ci li ma doon wax. Ay parents am ñoo fa nekk ak yooyu. Léegi bu ñëwee day dellu, bu demee une semaine, bu demee une semaine. Léegi nekk tey une semaine yi muy dem foofu, may bés dafay créer problème bu dul jeex, parce que bu ñëwee maak moom dañuy ànd dem village.
Waaw.
Nekk moom bu demee day créer problème ak aaw bi, xuloog moom. Xam nga aaw bi tamit moom dafa nooy bopp.
Ndeysaan.
Day xuloog moom ba aaw bi gedd daal di dem ci village am. Waa xaaral. Léegi nag man su ma ñëwee du ma fa fekk kenn, mënuma am preuve, aw ma preuve que ni man maax kii ñoo bokk jëkkër, aw ma preuve bi. Mënuma cee woon wax lenn. Léegi nag benn tabaski bii nii mu ñëw, ma def tout ba woo aaw bi ne ko da ngay bës sa xol, lu ak lu mu la munti wax bul dem. Ak lu mu la munti wax, lu mu la munti def bul dem. Toogal. Man dinaa ñëw. Parce que man il faut que ma am preuve ci li may seet. Mu ne waaw. Léegi nag mu ñëw def fi une semaine. Après dem dellu, mu dem ka créer histoire, aaw bi ne déet, daal di toog. Lu mu wax aaw bi jënd glace toog. Léegi nag ñu daal mu bi ñëw, bi mu ñëwee kër ga, après ñu toogaat ay 2 jours, après ñu jël xale yi daal di dem. Maa bisi damaa teg sama bagage rek, waa ji xamatul fu mu ne. Man teg nañ dil boobu, man gis naa aaw bi, moom gis na ma, mais dama ne ko def fee comme si c'est que xamoo ma, man xaw ma la. Ma teg samay bagage, ñu teg bagage yi. Léegi nag ñuy xoolante, moom mu patiné, xamul lu muy def, parce que def na tout ba kee mu bëgg mu gedd dem. Ma ne ko bul dem, toogal, parce que foofu la la mën a jaarale ba nga dem, kon ñun ñaar duñu mës a tase.
Waaw.
Léegi nag mu toog, bàyyi bi si laaj ma jëkkër nu mu def.
Nu mu def?
Moom gisul jëkkër, man gisuma jëkkër. Jëkkër daa jël ay bagages am daw. Jëkkër daa jël ay bagages am daw. Ñu xëy suba teel, moom nag mere na ma parce que dafa yaakaaroon damaa teg dil. Ma ne ko man tamit maa ngi yaakaaroon ni effectivement te bu ma ñëwee moom ci moom la war a aaye, parce que man ci man la njëkkee. Man maa ngi Dakar, moom moo nekk village. Man bu sama jëkkër bu ñëwee ci man, comme ci man lay njëkkee, bu ñu demee village ci moom la war a aay, xam nga. Léegi nag moom mu jàpp ne dama kaa teg dil. Léegi nag ñu xëy suba teel, mu fasal ma kanam, ma ñëw ba ci moom ne ko waa yow alors, mu ne ma ba nga xamee ni danga may teg dil. Ma ne ko ku la teg dil? Ma ne ko yow am sa jëkkër? Mu ne ma kan ka ngay laaj sa jëkkër? Man bi yow ma war la ko laaj nga ma koy laaj. Ma ne ko xay. Mu ne ma fanaanul ci ma. Ma ne ko man it fanaanul ci ma noonu. Léegi te jëkkër ñëw na Dakar toog fi, comme que man damaa demoon tabaski ji te dam il faut ma toog fa heure bi ñu waxoon fa la ñuy toog ak xale yi, dem ak ñëw du yomb, foofu dafa sore. Ba toog eggali sama tabaski, ba tabaski une semaine, ma ñëw fekk jëkkër jël ay bagaasam dellu. Maa bis bu ma ree.
Liggéey ku ci réew dangaa am bëñ, amul bëñ xarit.
Nii la demee nii, maa ngi man maa dul man ci wàllu boobu ba dama ne woon man féministe laa, mais léegi bàyyi naa féministe.
Mbaadu solidarité bi yow yaa démissionné mbaadu.
Man de sama yoon nekkatu ci. Léegi bu mu ñëwee ma ñëw, ñu avant may ñëw dañ ko woo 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 ba sonn jëluñu. Dañ ko woo ba sonn jëluñu. D'une façon ba daan ñëw ranger samay bagage rek mu woote. Dama waaw man ngeen bëggoon taaj taaj teesante.
Waaw.
Man ka nga ne mu ne ma waaw, xaw ma woon nu ma la koy waxee, comme que man takk naa la te am jural nga ma ay doom te l'erreur est commencé daal fena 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 fen. Ma ne ko yow, ma ne ko fi mu
Like leen YouTube, like leen.
Ma ne ko maag yow c'est fini, dama bëgg nga may ma sama baat. Léegi nag ma fàttali ko ne ba nga man da nga ne bu leen jël seen bagage rek di génn kër gi noonu. Na leen lu wóor di génne. Ma xam ne su ma génnee nii nii nii, comme que moom mi ngi fële. Te su ma génnee nii day yomb. Ma ne ko du di nga ñibbisi? Mu ne ah. Ma ne ko maa ngi lay xaar ci kër gi. Ci kër gi laa lay xaar, toog di la xaar ba nga boo ñëwaatee di ma fekk Sénégal. Mu ne ma duma la duma bul da ngay sonn rek, mais duma la may sa baat. Waaw, erreur laa def. Waaw, dama takk, am naa aaw. Waaw, dama la waroon wax ne yow yaay ñaareel. Ma ne ko 13 ans de mariage nga toog yow musoo ma ko naanee ndox, musuma ko naanee ndox, parce que man je me disais kii mu mënee am jabar ba pare te man yëguma ko, te man su ma demee fële duma ko fekk ak kenn, moom du nekk ak kenn, man ci man lay fanaan ba ni may ñibbisi waat Dakar.
Waaye dama ne la aawo bi ci boppam moo nooy xarit. Aawo yi ñu ci bëri dañoo nooy de, dañoo nooy, moo tax lu ne ñoom lañ koy teg.
Ma ne man mënumaa comprendre nga takk jigéen, man ma ñëw te man te ndeysaan maa ngi su ma demee ndeysaan day fekk moom mu dem, te man su ma demee nekk te ñoom ñu ngi naan à cause de moi, te man yëguma tinuma. Dañuy naan à cause de moi moo tax mu xuloo kee ba génne ko kër gi. Man saa yu may ñëw ñu dem ba remarqué lool, man saa yu may.
Léegi yow fu ngeen mujjee yéen ñaar?
Léegi nag man maa ngi nii toog ci kër gi, xam nga kër gi man rek maa fi ne. Ak samay doom maa ngi nii toog. Moom nag nee na du ma may baat, Waaw, naa toog ci kër gi, su ma ñëwee, bu ñëwee dina régler lépp.
Kon ba yow ba léegi tegoo ko bët.
Tegaguma ko bët ba léegi. Dëgg daal, xam nga daw li ñu naan daw daa daw.
Ma ne ko daw.
Daa ne ko loolu daal la def, maay bés. Man nag maa ngi.
Yàlla baax na. Ma ne ko yàlla baax na, doo góor ji lu ne ñoo koy def, wóor na yàlla. Allo.
Allô, ma princesse, ça va?
Oui, ça va et toi?